Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Yàlla bu baax a baax, ndax réew mi toll woon nañ fi jëmmi jamono yoo xam ne ku fi bàyyi ko ku ne la koy waajal rek dana fi jafe lool ci xeeti càng ak ya ca war yépp. Waaye béréb bi daa laxasaay rek di dox ba tey jii. Soxna yi sax ku fi bàyyi koo, soxna ñooy jóge fii dem waajali la ak fu mën a doon, te fii leen ko jàng ci béréb bi. Ay doomu aadama nga fekk yoo xam ne yore nañ àlluwa bi ñuy ñëw, waaye dem nañ ba ñu ngi jàng Seexul Muxtasar Xalil ci xaaj bu njëkk bi wala ñaareel ba. Am na fi ñoo xam ne fii lañ dale baa, waaye bu ñuy wàccee kaamilu alxuraan duñ ni jox ma jikko sàngam ak jukki sàngam, boo leen jox rek ñu doxale ko na nga ko bëggee. Ba jëmmi jamono yii nag, liggéeyub Sëriñ Tuubaa bu jógee Sénégal jëm si fii, Daaray Touba Zingonia laxasaayu na ca ban xam ne Daaray Touba Zingonia dox na ca. Mën na noo joxe masalan rek Touba ca kanam gi nga xam ne Mbàkke ñépp a ci bég. Mel na ni rapport bi nga xam ni sunu sang bu baax bii di Sëriñ Ahmad def na ko barki démb, ku yeewoo Zingonia ak Bergamo li ko wër sa xol sedd na lool, ndax wër nañ Europe gépp, Lombardia ñoo ci jiitu, mu wëraat Lombardia ni Bergamo moo ci jiitu, mu wëraat Bergamo ni Zingonia moo ci jiitu. Kon wax dëgg Yàlla, gàcce nga laama doo ngay Sëñ Tuubaa yi nekk Bergamo ak li ko wër, yal na Yàlla guddal seenu fan. Béréb bi nag ni nu ko xamee noonu rek lañ doon doxe, mooy mbooloo mu ne day tënku wut koo xam ne day ne ca kanam jiite leen. Sunu magum taalibe bu baax mi Sëriñ Abdou Diop, yaroo ci kippaaru Sëriñ Cheikh Mbacke, nga xam ne carte daayiraam Sëriñ Cheikh Mbacke moo ko ko jëkk a jox. Semaine bi nu génn la jëlaat liggéey bi teg ko ci loxoom di ñuy wax Sëriñ Diouf mu jiite nu. Waaye ñetti at yi yépp moo jiite liggéey bi, du yendal du fanaanal, lu liggéey bi laaj mu def ko, lu ku bokk ci liggéey bi laaj mu jóg ca loola. Ba tey jii mu yëkkati liggéey ba teg ko ci rakkam Serigne Diouf mu jiite liggéey bi. Liggéey bi soxla lool seen ñaan, soxla lool nag say kàddu, ndax xam nga yi béréb bii dañ ko bëgg a delloowaate jëmmal, boole ko ak béréb bii ñu féete ci ginnaaw ñu jënd ko, ak béréb bi yii yépp jënd nañ leen ba noppi ba fay tubaab bi ba desee luñ ko dara. Kon kay xanaa la ca des mooy suñ digg ak ñoom ci wàllu kéet yi, nga ñaanalu ci ba loola ak jàppandal am ci, ba nga xam ne suñ demee ci ñoom kéet wuñ soxla ngir jëmmal béréb bi ba mu gën a taaru, kéet woowa moom du am benn tak-tak. Loolu ñu ngi la ciy sàkku nga ñaanal nu ci bu baax a baax. Liggéey bi nag danoo feggoo ak sunu magum taalibe muy sëñ Moustapha Mbaye, sëñ Xaadim Gueye mee fi toogal commission culturelle bokk ci ñiy jàngale. Xam naa sëñ Xaadim Touré imaam it daa jàpp, waaye kon mu teew fi. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yor nga bànqaas fii ci liggéey bi te fas yéene woo ko bàyyi ak kenn, da nga caa fasal yéene laxasaayu ba kera nga cay gis sa njariñul njaboot, ndax nun wax dëgg Yàlla ñoom jariñu nan ci. Bi ngay dugg si ci béréb bi da nga fay fekk sa mbokkum bopp muy sëriñ Ahmadou Mbakke moom sëriñ Abdou Lakram Mbakke, mi ngi woon ci biir jitaay bi. Cheikhul Xadim waaye mooy Cheikh Ahmadou Bamba, mi ngi nii toog moom it nu miin ko lool ci sunu biir, namman ko lool. Saa yu demee ba teg ab tànkam fii ci réew mi, balaa am li ko gën a donte ñaara fi nekk, danaa naa jaar ci béréb ba nemmiku ko, ndax cër bu mu fi am ak bokk bu mu fi bokk. Kon Cheikh Ahmadou, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di la ñaanal yow itam Yàlla yàggal sa taxawaay. Mu mel ni kon waa Touba ca kanam ci turu Sëriñ Ahma danoon ma buñ ci yeggee nu jox kenn ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi mu yëkkati ci ay kàddu. Kooku nag Mouhamadou Tall la, ma nga nee toog, feggoon ak ñoo xam ne ñoom ñoo ànd laxasaayu ci liggéey bi ba jëmmi jamono yi liggéey bi mel nii mu mel ci Touba ci kanam. Ndax Modou Diouf mi nga xam ne lu fi xew moo koy coordonné doomu aadama yi, mi ngi sunu biir, feggoo ak sëñ Ahma mi. Waaye fii ci biir Bergamo ak li ko wërit dañ fee sàkkaat ñoo xam ni danoo laxasaayuwaat jàpp ci liggéey bi, di wër di soññ taalibe yi, da dajale seenu ñaq, di woo ñin ko war a jox, di leen koy jox, ñu koy def fi ñu ko war a def, wëlbatikuwaat di leen ko wanaat, ñoom it ñu wëlbatikuwaat di ko wanaat ñan ko laajan. Loolee lépp ci luy jëmale liggéey kanam la. Ndax sëriñ Abdou Khoudous Mbàkke, yal na Yàlla yokk leeram, danoon taalibe bi li fekk yaa ngi koy laaj lu nu man di ko def fu nu gis, boo demee dana sawar a ñëw nga ñëwaat, te boo ñëwaatul dana la soññ ngir bëgg a joxe. Loole nag moo dal waa Touba ci kanam yi nekk Bergamo ak li ko wër, muy sëñ Ahma ak ñi mu àndal.
Ak sëñ Mu Diouf ak mbooleem ki ñoo xam ne yor nga carnet fii ci Bergamo, ñi ngi leen di sant di leen gërëm ci liggéey bi nga xam ne def nañ ko mu sedd suñu xol nun ñëpp. Yal na Yàlla fay nu, yal na Yàlla barkeel nu, yal na Yàlla barkeel lépp loo xam ne ab jullit mi ngi koy yëkkati jëmale ko ci lislaam, tamit mbir moo xam ne ñun ñëpp ñoo koy jariñoo. Kon sëñ
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.